Ñu ne vraiment vraiment njarndeem la woon. Nga génn si ñu bëgg la yóbbuwaat si ay général Malika mooy.
Fetam Yow Doudou Sané boo ko doon jox tey, kan koy jox?
Bon. Bon, man xaw ma.
Mbëru Mbëru bëri simple ñoo fi bëree.
Man na bëre Gris 2.
Doudou Sané ak Gris 2.
Combat la.
Combat la.
Bu neex.
Doudou Sané
Mais
Fils de Balla combat.
su bëgg Doudou Sané Fils de Balla, comme ni ko waxee, bu dee Fils de moom.
Li ma gën nga ñaar.
Ah.
Li ma gën nga ñaar.
Waaw.
Waaw, léegi loolooy problème bi nag.
Pour kii Doudou Sané.
Adressé Doudou Sané, waaw.
Waaw, mais Doudou Sané, xam nga Doudou kay wax la.
Ñu nekk ci làmb ji.
Doudou Sané champion claf la. Def 10 combats, 10 victoires. C'est-à-dire que il faut gars yi di xam loolu ah.
Moom kay
Tey jii bu ko neexoon mën na laaj ci ñoom Moussa Ndoye ak ñoom Alioune Seye ñooñu ah.
wala Ñooñu wala ñoom Gris 1 mooy ko sens. Loolu mën na nekk.
Gris Gris bu mag.
Waaw, may
Ah, Gris bu mag moom ay Doudou Sané du ko jël waay. Gris bu mag yooyu man d'accord ma sax gars yi di jël ay Gris bu mag ñooñu tamit. Gars yi loolu mooy lii kii doon wax rek, gars yi yooyu te am na yenn combat yoo xam ne.
Làmb moo toll foofu.
Du combat.
Waaw, làmb ma fa toll, waaw, moom mën na jël ci xale yi.
Ba ko tey Tony mii.
Boo ci jugee.
Ah.
Boo ci jugee day
Waaw, peut-être dañ naan.
Muy mel ni muy mel ni muy mel ni Jackson ak Bombardier rek.
rek mais
Jackson victoire bu rëy la am.
Ah.
Mais Jackson Bombardier.
Waaw.
Victoire bu rëy la Jackson am, mais kenn parodié wu ko. Boo waxee ñu ne kii jeexal.
Kenn oui Parce que ni mu ko kiiwee ba.
Jeexal.
Xam nga Bombardier ba ñu ak bi bëree
Genre mu daan daanoon mbay guy gi moo ëppoon cote mu daan Bombardier.
Oui, c'est vrai.
Mais mooy li ma la wax rek, làmb moom sa waay bu ñu ko tegee si règlement, làmb ji dina neex. Combat jànk du fi jóge te làmb ji day neex.
Làmb ji.
Mais bu fekkee promoteur rek mooy doxal comme ni muy doxee nii, làmb ji fu ñu jëm du sori.
Du
Promoteur day bëgg, mbër bi bëgg, mais courtier yi ak ñooñu tuddee ay chroniqueur, ñooñ ñooy gën a suuxeel làmb.
Chronique.
Yàlla xam ne ñoo gën a suuxeel làmb, parce que tey dañuy xam ne kii champion la. Dafa war a bëre kii, kii daan ko dem, wala moom mu daan kii dem. Duñ ko def, danaa la ah, c'est que da ngaa war a am plan de carrière, kii gëj na bëre, la moo tax mu gëj a bëre, dañ ko mën a jël, moo tax mu gëj a bëre. Mais fii kuñ jël nga bëre. Parce que tey nekkul dafa dem defi leneen wala dafa dem muudu wala dafa dem mbaye ji, non non. Mi ngi ci làmb bu ko gars yi jëlu. Yow gis nga ne ñoom ñaar ñi combat la, kii li mu def ci làmb yow defoo ko, mu la victoire. Yaa ko gën a bëri defet, te li nga mën a mobiliser da koy mobiliser. Léegi ñu ne la yéen ñaar, nga ne noonu nga gaafal ko. Ay dafa gëj a bëre wala amul coowu làmb. La mooy coowu làmb? Jóg say mbokk topp la, say supporter topp la. Nga am bis. Mais boo xëyee loolu yëpp ñenn ñi dañ koy jëma dindi ci làmb. Te gars yi dañoo soxla combat jàmbaar comme ni ko ñiit defee, waa Alburax ni ñu koy defee. Combat 50-50, loolu moo war di am ci làmb ji. Waaye combat 60-40 dafay war a jeex ci làmb.
Wala 70-30 wala 80-20.
Si, da ciy am.
Waaw.
Da ciy am, parce que tey boo xoolee combat Malo Seras ak booy mujj a bëreel,
Yaa yoo xam ne moom-
Surtout bu nga
da ngay xam ne Malo moom moo dem ba ci biir ne xaaral ma, xaaral ma ñibbi, parce que premier mi-temps bu neex lañ bëri, deuxième mi-temps bi mu dem ñibbi.
Mu dem ñibbi.
Waaw, arrêté nga sax génnaat.
Waaw, ñooñu moom xam nga dañu nekk en fin de carrière, mooy ñoom Moustapha Gueye numéro 2.
Waaw.
Dafa mais Tony, xam nga laata nga ñëw wax nañ ko, record moo ko bind, nee nañ combat Tapha Tine ak Franc daanaka taxaw na de, pour yow combat la.
Waaw, combat Franc Tapha Tine combat la. Combat bu neex la. Waaw, combat bu neex la, mais mooy li may wax rek. Xam nga Franc moom. Mooy li may wax rek, instant yi dafa ne si yoonam. Franc pour nga arrêté ko faaw nga yor ñett. Muy béréb bi béréb bu wóor. Am doole ji wóor, mën a xeex.
Mën a xeex, mën a xeex.
Waaw.
Parce que da nga jàpp ne Franc pour daan ko da ngay xeex ak moom boo wàññi.
Non non, pas loolu sax.
Da nga koy def silencieux.
Pas loolu sax, xam nga Franc xeex xeex sax kese daanu ko, parce que Eumeu Sène xeex rek la indi woon pour daan Franc.
Waaw waaw.
Mais béréb bi ak doole ji dafa wuute trop.
Bëre bi ak doole bi ah.
Xam nga Dañuy dégg sa discours, mos naa kaa wax, xam nga fii la woon, xam nga ma ne Eumeu Sène dina am lu ko metti sa plateau bi boobu fële la woon.
Doole.
Parce que foogoon na ni moo ëpp Franc doole. Te miskil ak doole bokkuñu.
Bokkul.
Nit mën nga ni ñàbb, mais taxul nga am doole. Nit mën nga dem saal, nit di yëkkati plus de 300 kilos, yow mënoo yëkkati 80 kilos, te boo ko jàppee da nga koy daan, yaa ko bu doole fuuf. Maanaam dooley weñ ak dooley bëre bokkuñu.
Bokkul.
Waaw, bokkuñu. Boo xoolee Eumeu Sène moo gën a musculé Franc si combat bi. Liggéey na, booy xool da nga naan Eumeu Sène moo bu doole Franc, mais doole yi tolloowuñu.
Doole.
Franc sonnul sax si combat bi si côté bëre bi.
Doole dafa feeñ.
Sonnul sax si combat bi.
Sonnul.
Xale bu góos mu dem yoon, sonnul sax si combat bi.
Mais coup bi la moo tax affaire yi yomb noonu ci Franc?
Comme
Dóor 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 naax rek daal di ëñ.
Waaw, mais parce que moo leen ëpp doole, amuñu résistance bu ko téye.
plaqué dem.
Résistance bu téye Franc amuñu ko. Waaw, mooy Tapha Tine bi, xam nga tey Franc boo ko xawee su tuuti sax la gën a mën a bëre ko yow. Boo ko xawee su tuuti.
Comme ni ko Tapha Tine.
Comme taayu Tapha Tine nii.
Mën na am combat bu yomb, mais Tapha Tine daal champion la tamit. Xam nga làmb doo wax loolu sax, mën nañ ñëw sax Tapha Tine door ko mu daanu
Waaw, mais bu dee doole bi nga Tapha Tine xaar nañ ci moom am doole pour mën a ko contrer Franc, defe naa. Wala doole bi ñu wax wala.
Bokkuñ sax.
Bokkuñu. Doole Tapha Tine.
Bilaay bokkuñu.
Doole Tapha Tine ak doole Franc bokkul.
Bokkuñu sax. Franc doole kese daanu ko.
Doole kese daanu ko.
Day ànd ak bëre. Franc waroo ko may sax li muy def mu jëf. Franc da nga ko war a attaqué, def jëkk ko si li mu bëgg moom.
Sonk.
Ñëpp xam na ni day ñëw, waaw, séddoog moom.
Moom.
Mais yow xam nga ni day naax, ñu topp naa laa maytul naax bi, coach bi naa laa maytul naax bi, entraîneur bi naa laa maytul naax bi. Yow boo demee da ngay dof sax doo bëre.
Waaw, c'est vrai.
Franc faaw nga gëm ni lii bu ma waroon ndomba mënu ma daan, faaw nga am esprit boobu def ko sa bopp pour mën a bëre ak moom. Bu nee benn indi benn tànk nga ni benn nii daje.
Ngeen daje.
Waaw. Mais en tant que yaa ngi xeex ak Franc koor in jàkk benn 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 mënoo ko daan. Franc xeexu mbedd nga koy indil pour mën ko jàpp, pour jóomloo ko. Mais ñii ngay xeex ñii yëpp bëgg kaa duma kum ci xeexal moom moo lay dominer. Parce que boo xoolee tout le temps loxo gauche bi mu ngi ci kaw garde bi day tegu te droite bi day dal. Boo dóoree en plupart rarement la crochet bi di dugg ci garde Franc. Da koy faxas te bu faxasee day remise.
Day remise.
Te remise am lu bari day dal.
Waaw.
Léegi nag comme kooku xam nga saar yooyu faaw nga xeex ak moom xeexu mbedd.
Waaw, foofu.
Jaxase ka.
Jaxase ko ba mu parce que Eumeu xaw na ko jaxase tuuti ah.
Ba mu Waaw, jaxase.
Xaw na ko jaxase bu dóor ko mu peut-être li ñu naan Eumeu.
Mais xeexu benn la doon xeex ak moom. Xeex bi mu doon xeex mënu si am avantage Eumeu Sène.
Ah.
Maanaam xeex bi mu doon xeex ak moom benn maa bëgg na xeex bañ tafa kii Franc jàpp ko. Loolu mënul nekk, xel mënul jàpp ñaar.
Mu nekk.
Mais bu gëmoon xeex bi surtout fi Franc jëlee ko mu indil ko attaque dal ci kawam. Ah, man na am lu bari de.
Mën na am lu bari.
Parce que fekk na Franc jël coup boobu Mais Franc dafa jël coup, Eumeu Sène di arrière.
Waaw, fekk na mu wàññi. Waaw waaw waaw.
Franc di gën di ñëw.
Waaw.
Mais bu fekkoon Eumeu Sène dafa dajeek moom ci xeex bi xam ni parce que moom dégg naa mu ni sentir na coup bi, gis na deret bi di fet.
Waaw waaw
Dafa waroon tàkk si ko parce que coup bu la dalee rek mënoo nekk kii.
Mënoo nekk, waaw.
Parfois di nga am sang boo xamante ni yow mooy loolu quoi, coup dafa garaaw. Mais foofu nag du arrière, waru ko may arrière. Saa boo arrière yaa ngi koy may appui muy récupérer, di gën di ñëwaat, di réussir di ñëw. Parfois nit dina jël coup attaqué la nga yaakaar day ñëw de fekk gëmu si tër, dafa bëgg yow nga déplacé wu pour moom mu mën a dalal boppam quoi. Mais mbër boo sentir ne jël nga ko da attaqué ko.
Attaqué.
Forcé la.
Oui, très bien.
Mais maa ngi dégg sax ñuy bu génnoon saako yi xam nga maanaam peut-être médical. Waaye boor bi su la waatee tamit noonu lay demee waat.
Noonu lay demee de. Fodou, dégg nga li Tony wax ci combat ci Franc déjà.
Moo def erreur rek. Moo def erreur rek parce que day bëre nit ki bu la wëree kii mbaggam dafa am doole. Te waroon nangu sa mbagg di ko féete, sa loxo di ko féete kaw. Xam nga li ma la wax. Comme tey mais Eumeu Sène tey bu arbitre noonu prix moom mu dóor naax comme ni ko Franc dóoree naax mu jàpp mu jàpp. Loxo am loxo parce que Eumeu Sène tey jii Franc ñett ñi ngi ko def ñëpp. Mu koy def da laa def sotti la, mais Eumeu Sène def na ko mu sotti ko Franc Eumeu Sène bañ de. Mu yokkaat ko ci lay soog a tëdd, n'est-ce pas? Dafa yokk, xam nga ne kon Eumeu Sène combat bi liggéey na ci. Xam ne mais erreur nag bu amul jël du am. Mais Franc moom champion la. Mais Eumeu Sène moo def erreur rek biir bëre bi. Mais nag defet bi yàlla na ko jik Franc tey victoire bi yàlla na ko jik. Mais Tapha Tine moom na toog tànk rek mbapat ak moom.
Na toog ci tànkam.
Waaw, mbapat ak moom bu naax yi dugg. Bu naax bi duggee nan moo tey na naaxam dugg rek kese. Mais kii xam na li ma koy wax bu baax, kii Franc fekk yaa ngi koy bàyyi mu lay naax. Dana la takk baraake la wala mu takk la naax la noonu la daane.
Mais est-ce que naax ku la sut wóor na?
Non, dëgg la, non da koo mën. Da koo mën de. Da koo mën de.
Wóor na, mën na nekk.
Naax ko la sut moom kal ko mën def.
Man abu li ma d'accord. Mbër di bëre nga gën a maytul naax bi. Bëre mënoo fexe ba jàppante am te naax amul. Yow da ngay dugal fii mu dugal fii wala moom mu dugal fii nga dugal fii.
Seetloo leen nag Franc bu dugalee kenn du dugal.
Te tëj bëre.
Ñoom du nangoo dugal. Tuuti xam nga li ma wax bu baax, bu dugalee kenn du dugal.
Da lay dugal ba pare xañ la dugal.
Waaw.
Moom day dugal ba pare naax ba pare.
Man damay sifur làmb yi boo xoolee moo njaga doole. Heure bu ko defee njaga doole da koy dugal. Moo tax ko njaga doole noonu lay sonne. Parce que bu dugalee njaga day dugal.
Da ko xam.
Mu rocciwaat, bu rocci day fàqaat. Dugalaat, boo dugalu nag ci la lay soog a baraake. Mais moom Tapha Tine na góorgóorlu ba parce que sama deret la moom waa dëgg ne yàlla.
Kon boo doon conseillé Tapha Tine ci combat bi taxawee, parce que ko taxaw te lu ne mën na am, mais bu combat bu taxawoon tey ngay conseillé Tapha Tine?
mu bàyyi xeex Yàlla taxaw ñu naan ñëpp ñu méritoo ko parce que tamit làmb dafa metti. Seen di bëre. Tey Tapha Tine année balance yu metti yi mu nekkee moom kenn yéene ko suñu famille la. Mais man li ma ko doon digal te su ma fekkee man maa ko doon entraîné. Wala ma nekk ci ni koy xelal. Moo Franc loxoom bala moo dugg ci poqutaanam. Moom loxoom dina dugg ci ngemu Franc.
Na loxoom dugg ci ngemu Franc.
Waaw.
Na téye.
Na téye. Bu téyee moom Franc li man leen man def fàq arrière daw ñëwaat kese.
Mais est-ce que yéex bi Tapha Tine yéex, ku nekk xam na ne Tapha Tine nag gaawul say action, xaw a yéex.
Waaw, loolu nag la ko gars yi bëri tiital nag. Mais na ci liggéey rek, xam nga nit ki moom boo liggéeyee lu ne mën nga ci am dara. Na ko travail bu baax rek.
Ku ne ku mel ni Abo fii nee na fi keroog su ko doon digal day demaat Bawol ànd ak xale yëpp. Ñoom mbay guy gi, ñoom Mor Kankang, xale yi fa ne. Vraiment duggaat ak ñoom mbapat. Parce que mën na gagner si vivacité xale yi. Moom mën na si gagner moom. Jàpp nga ne Tapha Tine war na mën a dellu Bawol bi tam, dafa mel ni xaw na am ay tuuti kii daal, ñoom peut-être déggoo bi du 100 pour cent.
Comme li ma la wax sax.
Waaw.
Maa ngi ko wax keroog père ba dajoon naa man bul waxati loolu, mais maa ngi jégalu wér nag ci leeral bi, parce que man Bawol Bawol la. Man biir Lambaay laa dëkk. Maa ngi dëkk dëkk bu naan Gol. Mag Fallou Ndiaye ñoo taxuloo ay dëkk.
Yaa Fallou Ndiaye mi.
Waaw, promoteur. Ñoo Modou Anta yëpp ñoo bokk dëkk, ñoo bokk secteur bi.
Moo doon taw sans frontière.
Waaw, ñëpp ñoo bokk secteur bi, ñëpp ay Lambaay la leen maa leen. Ñaa may dégg, mais tey Bawol ku ci nekk comme dëkk-dëkk yi ni nekkee noonu. Ñoom ku ci nekk da ngaa jël sa mbër favorisé. Jàpp ne loolooy Bawol. Non non. Bawol tey jii boo nee tund Bawol bi, li ko dalee Khombole ba Touba daanaka lépp ci la bokk. Tey jii boo jëlee ñëpp rek def leen nii day yomb quoi. Mais tey ku ci nekk tey boo toogee ci live Tapha Tine donc fu ñu la sànq. Warul ñàkk waxkat, parce que waxkat yëpp Bawol lañ dëkk. Mais ku ci nekk kër ga nga dëkk, dëkk ba nga dëkk ngay teewal. Te loolu warut a mën a nekk. Tapha Tine moom la Yàlla teg Bawol. Comme si
Waaw, moo fay leader.
Comme ñu tey fi ñu dëkk nii Siteu, Yàlla jàmm gën Siteu la fa Yàlla teg. Yaa may dégg, mu neex mu naqari, du suñu yaafuus. Mais Yàlla mooy dogal ay mbiram.
Si noonu lay demee.
Yaa may dégg, mais Tapha Tine moom la Yàlla teg Bawol. Bu ñëpp génn mànkoo topp ci ginnaawam, li ñu bëgg def Nangul ko, mais kenn nangulu ko.
nangul ko, ah.
Tey jii Bawol Bawol bu ci daanu, loxoy Bawol Bawol génnu ci. Yaa may dégg.
Wax nga wax de.
Non si, parce que tamit ñun ñëpp benn la, ñoo far. Mais xamante ne bu baax. Parce que ku ci nekk lee ma yaa koy liggéey. Man Tapha Tine mosuma li maanaam li ma ñëw muurloo ñiy jariñ Tapha Tine jariñu ma ko. Yaa may dégg, li ma amal seen jariñ di ma ko jàppale Tapha Tine jariñ, mais mbokk moo fort. Yaa may dégg, ñun mënuñu, man mënuma am lu gën Bawol. Su fekkee jàmm gën, su fekkee jàmm gën Bawol laa ci teg. Yaa may dégg, parce que mu guddi guddi Bawol, te su ma deewoon tey Bawol lan ma yóbbu. Mais tey Tapha Tine Bawol Bawol ñoo war a génn jàppale ko, kenn waru xaar ko la woo. Parce que tey Reefan, boo nee Reefan daanaka dajal na fépp, boo nee Reefan tudd Lambaay, ñëpp nañu war ñëw boor ci ginnaaw Tapha Tine. Pàq yëpp nag. Xam ne tey jii man moo Ama Baldé, Tapha Tine Ama Baldé, sama booy dama cee jàppante ba sonn bi ta Ama jàppee tànkam bi il ñu wax Tapha Tine dafa nangam de, dañ naan Bawol Bawol danoo nangam di saaga. Te bu ñu wax Tapha Tine Bawol Bawol la ñuy wax, moo tax ñoom Bawol Bawol yi féete côté boobu nañ ci xaar seen tànk tubéy, xam ne Bawol Bawol du biir Dakar kese. Mais tey boo nee Bawol ñu ne si Cheikh Mbaba, écurie Bada Jonn, écurie Bawol mbooloo Bawol, ñu ne loolooy Bawol. Te am ñu nekk caaro yi, ñoom Sa Thiès Bawol lañ dëkk. Ay ñoom Boylo.
Oui.
Tapha Leer Bawol la dëkk. Xam nga, mais Bawol Bawol ne ci biir banlieue bi nii nii, ñoom dañ leen dañuy xaw a beddi. Te du yoon. Père Bada Jonn moom wax dëgg Yàlla ni ku baax la, parce que ku mu gisanteel nga nekk doomu Bawol Bawol booy bëri dañëw taxaw ci di la donte même deful dara sax, dañëw di la conseil, di la jàppale ci conseil. Waaw, ñun moom loolu rek lañ soxla ci ñoom. Parce que bu leen ñuy dundee ba toll nii mën nañ ko ne ñun dem nañ ba nekk ay champion. Dëgg la, Bawol Bawol ñuy jàppale, parce que Fallou Ndiaye sama combat yëpp moo ko tëgg. Ba ma bëggee ñëwaat ci làmb tamit moo ma delloo si waat, te suma temps yi sama lépp moom laa koy dénk. Yaa may dégg? Parce que ku leen sa dëkk tëggul. Kon Bawol Bawol nañ génn boot ci ginnaaw Tapha Tine, xam ne moom la fi Yàlla teg. Yàlla xam ne bu nga ko jàppalee fa, waxuma la Franc, mais ñeneen ñeneen Tapha Tine mën na leen daan. Dëgg la nag, man ba ma nekk États-Unis, ba muy bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène laa ñaanal ndam. Parce que tamit gën a jey gën a yey.
Bi Eumeu Sène di bëre kan ak Tapha Tine?
Waaw.
Eumeu Sène nga doon ñaanal ndam.
Parce que ma Eumeu Sène àndoon di.
Ah bon?
Boobu fa laa nekkoon di. Xam nga Bawol Bawol.
Ah, boobu tay si nga nekkoon.
Waaw, boobu maa ko andi woon. Mais Tapha Tine nit ku baax la, fekk na.
Waaw, bokkoo ci ñu ko suuxlu rek.
Non, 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 man Tapha Tine, man est-ce que góor ñi ma ne ma yabee na ma noonu, man suñu bëri équipe sax laa xaw ma seen tur, seen su ma xamee seen tur dëgg xaw ma seen sant. Parce que man du ma gëstu quoi. Man ni ko moom bëri wax damay gëstu. Ku bëgg sa tur morom am na CNG, nga dem seen biir CNG. Waaye man ñëw naa ma ay diw num tudd. Bu demee ma noonu.
Ah non, gars yi léegi kii lañ lay yónni rek, Wave rek.
Am naa seen Seen carte rek, mbër yi seen carte rek lañuy yor.
100 francs Wave lañ lay yónni rek ah. Waaw, Wave rek, mais.
Seen carte d'identité.
Rakk yi lay ubbee Wave. Waaw. Mais tur baa nga CNG tege.
Ah.
Tur ba nga CNG tege.
Yeneen mbër yi seen carte d'identité rek yi.
La ñuy ubbee Wave.
Ah bon?
Yàlla xam na.
Ah bon, d'accord, mais Tony, dañu jógee ci saison jeex na barki démb. Professeur Mané daanu woon diggante mag Moustique, moo doon dernière journée saison bi. Tey saison bi buñ la doon wax mbër trois wala cinq meilleurs lutteurs yi nga jàpp ci saison bi, kan ak kan ak kan ak kan lay doon saison bi ñu jógee?
Waaw, trois meilleurs lutteurs bi, man moom bu ma doon joxe, Bébé Guy gi laay jox moom.
Bébé Guy nga ma jox.
Waaw, parce Kenn gënu ko prouver ren.
meilleur lutteur, 4 combats, 4 victoires.
Kenn gënu ko prouver. Te bi muy ñëw si kalaaf bi, dañ ne amu si chance.
Oui.
Xam nga mu.